Bara Dolly, li nga dund metti na lool. Ñoo ngi partagé ak yow douleur bi. Mais nag yaa tooñ, sérieusement, yaa wax lu ñaaw, ñu arrêté la. Wax ji dafa ñaaw ba foo ñaaw yam. Te dafa am vidéo bu ma defoon fan yële, sama réewande sax tudd nañ ko ci, ba ma ne certains marabouts yi, bu ñu yemoon ci li leen seen maam jox, jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllu politique yëpp duñ ko dund. Tey daraja joomanti am ba ngay toog ci kaw, man may toog ci suuf, sa maam moo ko liggéey, gënoo ma de. Nit nga may nit comme man, mais sa maam la ñu lay xoolee. Koo xam ne sa maam la ñu lay ruse nag, la sa maam nekkoon war nga caane wan bi saga. Bara Dolly moo tooñ Macky Sall ba Macky Sall arrêté ko. Ok, mais damay laajte, Ousmane Sonko wax nañ ko fi wax ju ñaaw ju nekk, te ñi ko ko wax ñu ngi ne déjj ci mbedd Ndakaaru yi di xuutar xuutar yi ba seen yàlla gi ñaq. Wan bi saga duñ ci wax wala kumba am ndey kumba amul ndey moo tardeel Sénégal. Barki Démo Ndiaye ki génn menace de mort la def Ousmane Sonko, ne wër ta fanaan këram. Kooku lan la yoon di xaar ci moom? Kumba am ndey kumba amul ndey bi ci réew mi moo tardeel réew mi. Kumba am ndey day sàcc pétrole bi, kumba amul ndey ñu dem jiñ ko viol bi foofa toj. Wan bi saka